الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ni seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen balu ak, di leen bal ak, tey ñaan Yàlla ba leenu jéggal. Di leen siyaare ci bis bu mag bi nu génn, muy Iidul Adha al Mubarak. Di ñaan Yàlla delloosi ko fi at yu baree baree bari fekk ko, te Yàlla defal nu ci mucc ak xéewal, te nangul lépp lu nu ci jaamu Yàlla, te jéggal nu lépp lu nu ci rëcc ci barke Sëriñ Tuubaa. Tey noo ngi toog fii ci ëttub Sëriñ Mbàkke Soxna, ci bis bi nga xam ne moom lañ fàttalikoo Sëriñ Mbàkke Soxna, di ko ci ñaanal. Sëriñ Mbàkke Soxna nag, bala ñu ko fàttalikoo dañu xam moom mooy kan. Sëriñ Mbàkke Soxna day kenn la ci sëti Maam Maaram yi, ndax Maaram moo jur Maam Balla Aysa, Maam Balla Aysa moo jur Sëriñ Abdul Xaadir, Abdul Xaadir moo jur Sëriñ Mbàkke Soxna. Kon kenn la ci sëti Maaram yi, sës ci moom lool. Moom mi ngi gane àdduna fii ci Mbàkke Bawol ci année 1800, 1900, 1851 wala 50, diggante boobu benn la ci doon. Ci Mbàkke Bawol fee la gane àdduna. Moom nag nit la woon koo xam ne kii mbokkum ñëpp la, xaritum ñëpp la, wëliru ñëpp la, ku jaxasoo woon ak mboolem kilifa jamono tel yëpp la, ku jaxasoo ak mboolem mbokk yi mbokkoon jamono yëpp la. Nit la woon koo xam ne kii ku am solo la, ndax boroom xam-xam la, mag la woon moo xam ne mi jaamu ko te Yàlla woon, moo xam ne bii nit ku bëgg ay bokkam la woon, nit ku jub la woon, nit ku fonkoon ak njaboot la woon. Sëñ Mbàkke Soxna moom mu nekkoon na koo xam ne kii ku jaxasoo woon ak Sëriñ Tuubaa lool, ku jaxasoo woon ak mboolem mbokk yi fi nekkoon yëpp. Bokk na ci ñi mu jaxasoo woon lool ku mel ni Sëriñ Abdourahmane Lo, seen diggante jaxasoo woon nañ lool, benn la ñu woon. Diggam ak Sëriñ Mbàkke Buso itam mbokkam la woon, doomi yaayam la woon, waaye mbokkam la woon, mu jaxasoo moom lool, xaritoo ak moom lool. Diggam ak Sëriñ Mor Jaara itam, moom itam noonu la meloon, moom itam ku jaxasoo woon ak Sëriñ Mor Jaara la, ku wëlalante ak moom, ku xaritoo ak moom lool. Kon mboolem mbokk gaa yu baax yëpp itam ay mbokkam lañu, xaritam lañu woon. Moom nag fi ñu baax ñëpp jaar la jaar, jàng alxuraan ba mokkal ko, tel ko wattu lool, jàng xam-xam ba xam ko lool. Kon ndax Sëriñ Mbàkke Ibra mu nekkoon si Mbàkke Kajoor mooy ki nga xam ne moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam, te kooku mooy bokkoon ci mag ñi nga xam ne bi jamono yooyu ñu fi rawoon la bokkoon, ndax fi jàggale. Sëriñ Mbàkke Soxna nit koo xam ne kii nit la woon koo xam ne kii ku am fulla la woon, ku am fayda la woon, waaye itam ku bëgg mbokk la woon. Nit la woon koo xam ne kii jaxasoo na ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp itam, mboolem waa kër Sëriñ Tuubaa yi, kër goo dem kër Sëriñ Tuubaa yi fekk fa doomi Sëriñ Mbàkke Soxna mbaab sëtam wala sëtaatam. Muy tàmbalee ci kër Sëriñ Fallu bi nga xam si Mourou Moustapha, tàmbalee ci kër Sëriñ Fallu, kër Sëriñ Basiiru, kër Sëriñ Abdul Xaadir, kër Sëriñ Abdul Ahad, kër Sëriñ Salif. Koo dem ci kër yi rek fekk fi koo xam ne kii kenn la ci njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna, mu bokk ci ña nga xam ne ñooy jàppale ci ànd ak moom ci liggéey ba. Kon tegtal la ci ne kon ku jaxasoo ak ñëpp la. Kon du koo xam ne kii dañ naan kër diw la fare woon wala fii la fare woon, waaye kon jaraxe bépp yoon wépp la boole dàmbale kër yi diine yëpp, kon jaxasoon ak ñoom. Mboolem kër yi fi nekk mu Cheikh Muridiyye yi, mboolem mbokk yi ñëpp, kenn ku nekk rek am na ak yow xalaaxa, am na relation boo xam ne bii doy na sëkk ak bokk, doy na sëkk xaritoo. Kon Sëriñ Abdou, Sëriñ Mbàkke Soxna nit la woon koo xam ne kii, te li ci firnde nag mooy nit ki suñ nee diw ku baax la, mu jóge fi bàyyi mbooloo ñëpp bokk baax, kon tegtal ne ku baax la woon. Kon bàyyi sët yu baax, kon day tegtal ne kon ku baax la. Waaye jóge fi kon ñu ne nit diw ku baax la woon, waaye bu gisuñ kenn am ku baax koo xam ne kii moo fi bàyyi, kon day tegtal ne kon bàyyi ko baax ko lu ñu wax la wala lu ñu ko yéene la, waaye ne ko des na. Waaye moom nag wax lillahi amdu, ay sëtam, ay sëtaatam, ay doomam ñëpp amu ci kenn koo xam ne kii rek koo ci gis rek, tabarakallahu, tabarakallahu rabbil alamin, jàng na la mu war a jàng, xam na la mu war a xam, jub na, yaru na itam, mel na mu war a mel.
Kon Sëriñ Mbàkke Soxna nit la koo xam ne kii daal ku yeyoo lii mu ñu ko defal la. Te bokk na ci li nga xam ne bii nag yonent bi da ko waxoon, nit ki su fi jógee yi mu fi bàyyi yooyu amal ko njëriñ, yii di ca bokk, muy bàyyi fi ay doom yu baax yu lay ñaanal. Kon ba na fi ay doom yu baax, ay sët yu baax yoo xam ne yi ñëpp jàng alxuraan di jàng ay xasida, dajaloo tey jii bis bi dox ak bokk. Kon lii moo fa indi njaboot ki tey jii. Bis la boo xam ne bii nag bis bu màgg la, bis bu rafet la, bis bu am solo la, ndax bis boo xam ne bii bokk yëpp daje nañ te jàmm képp dajale leen, muy yiw kese, ñëpp dajaloo di saafu xante, loolu dong rek doy na aw yiw ci moom. Waxu waa nag alxuraan yi fi jàng, xasida yi fi jàng ak mbedd yi fi def. Kon mbokk yi gën a daje te daje, mbokk yi war a daje te daje si fi, bis yu bi doo koy dajale ñëpp daje si, balante yàq, ndokkeelante, nuyoonte. Boo xoolee mbokk yëpp dafa mel ni kenn ku nekk sa morom tey yéen a bokk ndey ak baay. Kon loolu rek jar na bis bu am nii. Kon daal bis bi dafa boo xam ne bii ñu ngi woo sant Yàlla bu baax te ñaan mboolem mbokk yi ko teew yëpp Yàlla sàmm leen, suturaal leen, defal leen bi leen ci teeba, mboolem ñu ko taxawu itam, mboolem sët yi nga xam ne ñoo ko taxawu, muy sët yi ak sëtaat yi ak ñëpp, ak daayira bi nga xam ne ñoo fi nekk bokk ñëpp, ñu ngi leen ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla nangu ñaan yi, lépp lu fi Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko te boole ko jullit yëpp, boole ko maam yëpp fi nekkoon ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu sant Yàlla di balaax ñëpp, di balaax ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
لمن له السمع كما له البشر مع كلام كل شيء ونصر هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا له ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفى كفلا شركا. لا خير سواه عني لو افتقر من عداه. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول مهتماه صمد. حماه صدق بأمانة جسد لو بتبليغ إلينا كسب. يقول من خيانة وكالما حرم خدمتي لها الخدمة. يقول من خيانة وكدما حرم خدمتي لها الخدمة. محمد بشر من له خدم كرسله مقدما كن ساخدم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Li nga ma laaj sawar naa ci tontu ci lool, ndax Sëriñ Mbàkke Soxna moo jur sëñ Abdou Dia Doyoli, mu jur sëñ Ilimaan, mu jur ma. Kon buñ ma laajee ci sama maam jooju danaa sawar ci wax ci. Dafay jafe nag ci wax ci sa wayjur, ndax sëñ Abdou Khoudous mu baax ma, yal na nu ko Yàlla fayal, dafa doon wax ne bokk na ci nitoodiku woo nit ñi ba ñëw nga di leen taggal sa baay. Waaye liñ ci xam ci moom daal mooy ñoom ay doomi soxna lañ mën naka jekk. Ñu soqi ko ci maharam, ci doomi maharam ju ñuy wax Abibulaa Maam Balaay Sa. Maam Balaay Sa jur doom ju ñuy wax Abdul Xaadir ak Maam Mor Anta Sali ak sëñ Mbàkke Ibra.
Sëñ Abdou Khadir moomu nag moom moo jur sëñ Mbàkke Soxna ak soxna Asta Waalo Mbàkke mi jur sëñ Modou Khoule. Sëñ Mbàkke Soxna nag dafa nekkoon jëmm joo xam ne sëñ Mbàkke Ibra, ñu di ko wax sëñ Mbàkke Kajoor, moo ko yar, taxawu ko ci njàng, ndax baayam dafa teel a génn àddina. Mu nekk ci loxoy sëñ Mbàkke Ibra ba lépp lu mu am ci xam-xam ci jëmm jooju la jaare. Mu doonoon nit ku maandu, ku doylu woon, ku amoon ak yitte ci mbokk yépp, ndax ku mbokkal maaram rek am na ak moom diggante bu rafet. Waaye mu nekkoon ci wetu sëñ Mamor Jaara muy kilifaam, mu nekk ci wetam di ko doxal yéppam. Yàlla déggale woon leen ba loolu mooy sababu bi mu génnee àddina, Sëriñ Tuubaa ne nañ ko denc fi xaritam ba di kilifaam di magam. Defe naa ne ku ko defal loolu dana sant fa mu tëdd. Sëriñ Tuubaa moo digle woon ñu denc ko foofu. Ci kon sëñ Mbàkke diggante mook Sëriñ Tuubaa nag firnde ja mooy doom ju mu am jox na ko sëñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Dia Doyoli moo ca jiitu, ndax sabab ba ndigal la mu am ba dem gànnaar fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar jëlee ko ci waajuram. Loolu moo dem ba ci njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci Sëriñ Abdou Dia, kenn ku ci nekk bi nga xam ne sëñ Mbàkke génn na àddina, Sëriñ Tuubaa dafa dajale njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi yëpp, woo sëñ Abdou Dia ba mu ñëw ne ko wuufal say rakk. Loolu yaakaar naa ne kum fi fekk xam nga ne ñoom doxoon nañ doxin mu rafet, defoon ko kilifa. Kenn ku ci nekk fa mu nekkoon sëñ Abdou moo la fa yóbbu. Ñii Yàlla dogal na doomam yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi woon ci wetu doomi Sëriñ Touba, rawante na Sëriñ Fallu, sëñ Abdou Khadir, ñi ci ëpp ñoom ñoo ñu lañ féeteel. Kon sëñ Mbàkke boo xoolee askanam bi di doomam jigéen ñi, kër gu ne ci yoonu murid rek boo demee da nga fa fekk sëtam. Ba moo waral sët yi ci boppam yaatu guñ yaatu, moo waral ñu tànn bis bu mel nii di ko defal, di ko fàttali ko seen maam jooju, ngir àddina ci boppam lu yàgg te wutaluñ ko luñ koy fàttalikoo, ña ko fekkewutoon mën nañ koo bañ a xam. Waaye nag njaboot gi nga xam ne moom la bàyyi ñuy ay taalibe di ñu doylu, ñu maandu, kenn koo xamante ne bii sëñ Mbàkke Soxna jur na la, boo ko seetee jikko yaaram ngay fekk ci ñoom. Lañ feete woon fii it mooy daaray kaamil ji ak alquran, musuñoo génn loolu. Ñim fi bàyyi njaboot gi ci loolu lañ tënku. Kon loolu mooy firnde ji rek, mooy njaboot, mooy kii nga xamante ni mooy sëñ Abdou Dia te këram nekk fii ci penc mi, mooy ab taawam. Kon sëñ Mbàkke seqoon nag ñëpp lépp. Bi Maam Mor Jaara génne àddina it, mu boole lim am lépp jébbal Sëriñ Touba ak jëmmam. Loolu mooy li nga xam ne taxawaay bu dëgër boobu la sëñ Mbàkke taxawoon. Yàlla dogaleen mu nekkoon nag nit koo xamante ni bi nit ku am fula la woon ci biir bokk yi. Lépp lu mës a yàq ci mbokk gi, sëñ Mbàkke Soxna da koo yëgut. Bu ko yëgee rek, bu fekkee ñooñu moo leen yëlif, daf leen di daal di woo defar diggante ba fa saasa.
Loolu moom koo xam ne xam nga mbokk gi rek xam nga ne sëñ Mbàkke taxawaay bu dëgër boobu la taxawoon ci biir mbokk gi. Amul kenn koo xam ne mas na koo yeb, ndax ku doylu woon la, ku gëmoon Yàlla la, ku bëggoonu mbokk la, ku yaroon ak njabootam la. Loolu mooy rogalaat ba ci sëtam yii fi nekk. Nga xam ne boo leen xoolee kenn ci koo xamante ne bii da nga ko fekk ci lu dul lu neex suñ borom amu ci. Yàlla dogal ni ñoom ñëpp it ñi ci ëpp ñi ngi ci biir kër doomi Sëriñ Tuubaa yi muritu ba am cër yoo xamante ni ñoom la mag ña am. Doom yu jigéen yi kenn ku ci dem kër ku ne Sëriñ Tuubaa fa nga nekk moo la fa yóbbu. Amul benn doom bu jigéen Sëñ Mbàkke Soxna boo xam ne dem na kër te du Sëñ Tuubaa moo ko yóbbu fa, moo ko booleeg sëriñam boobee. Loola mooy kon moom jeex na ci Sëriñ Tuubaa, jeex na ci njaboot gi, ak njaboot tamit jeex na ci biir njabootuk Sëriñ Tuubaa. Loolu ku xam fi mu dëkkoon ci Mbàkke, ndax bi maam Mor Jaara génne àddina, Sëriñ Tuubaa daf ko woolu njaareem ba mu ñëw, mu ne ko Mbàkke googu yi day man foofa maa fa war a toog, waaye loolu dadul sama yitte, ma bëgg nga yoral ma dëkk ba. Loola mooy sababu sëñ Mbàkke bi fi maam Mor Jaara jógee, Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaat Mbàkke mu nekk ci loxoom. Kon ku nangu woon am kilifa la, ku déggoo woon ak kilifaam la, mu nekkoon borom alxuraan, yar ak njabootam ci alxuraan, yar leen ci ak taalube, yar leen ci bëggu mbokk. Loolu daal mooy li nga xam ne ko xam sëñ Mbàkke Soxna, xaw ma ki ko xamul nag, waaye ko xam rek wala nga laaj ko xam rek xam nga ne sëñ Mbàkke lii la doon dund. Alalit musu koo taxa do yëkkati benn tànkam di ko wuti, musu koo def, musu koo def loo njabootam. Nàmpatal leen ci diine, nàmpatal leen ci Sëriñ Tuubaa, loolu la mas a def ak njabootam. Yaakaar naa ne firnde yi ko xam njabootam rek boo ñëwee ci biir kër sëñ Tuubaa yi loolu nga fay fekk. Loolu daal mooy li nga xam ne nun loolu la ñu xam bu wér a wér ci sëñ Mbàkke Soxna. Dafa jafe nag ci wax ci sa kilifa ci la nga bokk, waaye daal li nga xam ne moo ci wér mooy lii. Way juram di sëñ Abdou Khadir mook Faati Balla mi jur sëñ Mbàkke Buso ak Aysa Balla mi jur Kanni Aysa mi jur soxna Kanni soxna Kanni Mbàkke mu jur soxna Aminta Buso jur sëñ Abdou Khadir, ñoo bokk ndey ak baay.
لم تنه وقد كفاني الخمم نفعني الذي عمن وبكم.
Loolu nag dana ko dëggal xadis bi yéen saa sama waxoon ne inna Allaha la yarfa'u darajatal abdi fil janna fa yaqulu ya rabbi anna li hada fa yaqulu bi istighfari waladik. Léeg-léeg suñu borom dana yëkk daraje nit ca àjjana, daraja yu kawe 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 ba mu yëngu ba naan waaw suñu borom fii lu lii fu ma ko jëlee, mu ne ko yaa ngi ko amee ci jéggalul gu la sa doom doon jéggalul ci àdduna. Ñëw na ci xadis yi ñu wax ne man zaara xabra abawayhi aw ahadihima fi kulli jumaatin kaana baaran. Ko saxal ajuma jun nga siyaare sa ñaari waajur mbaa kenn ci ñu ñaar saxal ko, ne dañ la bind nga nekk baar, maanaam koo xam ne jëfe nga njëkk sa ñaari waajur, gërëm lu nga leen. Ñëw na ci Ihya Ulumuddin xadis bi yoon saa wax ne maa ala ahadin isa arada an yatasaddaqa bi sadaqatin ila axiril xadis. Dafa ne di képp ci yéen ku bëgg te sarxe, buy sarxe na ko yéene ay waajuram bu fekkee dañoo faatu. Su ko defee au lieu nga ko sarxe sa bopp am ci teeba yow kepp, waaye boo leen ko sarxale da nga ci am teeba ja nga waroon sax am boo ko doon sarxe yow dong, waaye ñoom ñu am ñu jariñu wàll ci. Mu ne kon sax booy sarxe na nga ko yéene sa ñaari waajur. Bokk na ci itam di wéyal seen kóllëre seen gannaaw, man ku ñu abaloon te kóllëre seen gannaaw na nga wéyal kóllëre googee. Kuñ daa dimbale na nga wéyal di ko dimbale, kuñ daa taxaw mbaa ko daa jëf njëkk nga wéyal loola. Gépp mbokk goo xam ne ñoo ko daa jokk te buñ ko jokkatul mu dog, jokk koy nag bokk googee day leen wóotu ci di ko jokk nañ ko daa jokke. Yo saa ne inna abarral birri ay yasila rajul ahla wuddi abihi. Yu baax yépp la ca gën mooy nit ki di jokk ay soppee baayam gannaaw bu mu faatoo. Ay Ci ay riwaay yu bare bari ñëw na ci bokk yoo xam ne yëpp ci xadis boobu, waaye du dañu ci muy guddal. Waaye kon bokk na ci màndarga gaa yu baax daal ñuy jokk seen soppey bàyyi gannaawam ak di sàmm war maam. Lu gudd a gudd la, waaye lañ cey jeexale rek mooy nit su fekkee gërëm loolu waajuram ci bi muy dund, mën na koo dabaatal gannaaw bu mu faatoo. Des na ko dabaatal ci di ko ñaanal ak di ko jéggalul Yàlla ak yi ma tuddoon, muy weer seen kóllëre, jokk seen bokk, di taral seen xarit. Ndax am na xadis ne yoon sax dajaa wax ne inna rajul la yamuutu waaliduhu wa huwa aaqun lahuma fa yad'u Allahu lahuma ba'da mawtihima fa yaktubu Allahu minal barrina. Nit dana faatu fekk doomam ñaay woon ko njëkk, rafetaloon seen diggante moom, waaye mu faatu mu di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal bu mu gis suñu borom bi ni ko ci albarruna, bokk ci ñi nga xam ne dañoo jëf njëkk seen ñaari waajur. Kon lu am solo, kon mayees na ko dabaatal gannaaw bu faatoo. Mayees na ko dabaatal itam ci ak julli, muy ñaari rakka yoo xam ne dañ koy julli gannaaw timis ci guddeeg alxamis, jàng ci rakka bu ne Faatiha benn yoon, ayatul kursi juróomi yoon, Lixlaas 10 yoon, Falaxi Naas ci juróomi yoon, sëlmal jéggalul Yàlla sa ñaari waajur juróomi yoon, julli yoon saasam def ko àddee sa ñaari waajur, daana waral ak njéggal ci ñoom ñaar. Kon yëpp luñ digle la. Kon ni xam daal bunt la bu yaatu yaatu boo xam ne sa ñaari waxtu bi bari ta jeex. Ñu ngi jéglu baax, Yàlla na Yàlla bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di sant Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu jëlee ci ndigal ak Cheikh Seydil Muxtaar Mbakke, mu wàcc ci jëwriñam ju tedd jii di Sëriñ Alxaaji Mbakke mi nga xam ni moom moo fi kilifa ak jataay bi. Sëriñ bi di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax ci ndigal yi nga xamante ni mi ngi ko koy digal saa su nekk te mu koy jëfe na mu ko war a jëfe, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem ak ay taalibeem. Loolu nag mu koy seereel mbokk yi fi teew yépp, te xam ni na waajur yi toppante woon toppe na ko sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi leen di seereel loolu bu baax ci digganteem ak moom. Ñuy sant tamit sëriñ Mamor mi nga xam ni moo fi doon waxtaan léegi, te waxtaan mu fi def mu nekk lu am solo lool, nga xam ni buñ ci yemoon rek day doy sëkk ak barke. Ñu ngi lay ñaanal sëriñ Mamor, sunu boroom yokk xam-xam bi, yokk wér gi, yokk man gi, ba lépp lépp looy xalaat ci sunu boroom tabaraka wa taala defal la ko ba defal lu kawe sa njort, barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi mi ngi sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di sant mbokki jullit yëpp, di sant mbokki boppam yi nga xamante ne si moom la bokkal Sëriñ Touba, moom la bokkal Maaram. Di wax ni bis bii bisam la, ndax ñor gum ko ñor moo tax ci suba mu yabal fi Sëriñ Cheikh Baara moomam, ginnaaw bi tamit mu yabalaat fi Sëriñ Muudu Haysa mu ñëwaat fi, ginnaaw bi tamit mu ne ma na nga dem teewee ca cérémonie ba jot li kaddu yi ak siyaare yi ak nuyoo yi. Kon bis bi bisam la, muy wax ni mi ngi koy bokk ak yéen te di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ba li nga xamante ni si ñoom ñi ñuy fàttaliku tey jii sunu borom wàcce ay xéwal ci sunu kaw, ni nga xamee taw bi noonu la wàccee ay xéwal ci caw suuf si, mu wàcce ko ay xéwal ci bépp doomu aadama boo xam ni teew nga fi bi barakati xaadim rasulillah. Bu loolu jàllee te mi ngi sant sëriñ Xaadim Mbakke, moom sëriñ bi daanaka xàmmewu koog njaboot gi nga xam ni moom la jur, ndax aw doxin wu rafet woo xam ni mi ngi koy doxe ci kër gi, di ko doxe ci kër yëpp. Mu nekk koo xamante ni ku neex a àndal la, mu nekk tamit ku neex a digal, koo xamante ni si saa su nekk ci itti sëñ bi ci lay xëy, ci lay gontu. Loolu tamit moo tax rafet na ñu yëgal ko mbokki taalibe yëpp, yëgal ko mbokki boppam yi nga xamante ni si moom ma nga ca yoon wa. Te yoon wa tamit ku ca nekk ku nekk fa ña am lu baax fañ àgg da nga fa àgg, ndax nit ki warut ni lu baax moom ña ko amoon wéy nañ, kenn dootu ko amati.
La taqul qad saxabtu arbaabuhu wa kullu man saara ala darbi wasal. Képp koo xamante ne si topp nga fa gaa yi baaxee toppoon, da nga àgg fa ñu àggoon. Kon sëriñ bi nee na ñu gën a fonk ndigal yi, gën a toppante kilifa yi, ku jiitu mu yërëm ña nga xam ne ñooy ay rakkam, ndax loolu moom la yoon wi baaxoo. Kenn ku nekk la nga xamante ni si moo nekk ci sa biir ak ci sa biti, ci biir njaboot gi, na nga xam ni sunu boroom moo la ca jiital, waaye nag na nga xam ne yaa njaboot gi yépp ko bokk. Sëriñ bi di ñu gën a fàttali loolu, di ñu ko gën a feddali ci maanaam booloo gi, nekk gi benn, te xam ni adduna si amul solo, ndax loo fi gis rek day daal di jeex. Ba tax na kon sëriñ mi ñuy digal saa su nekk ñuy booloo nekk benn, di yëkkandeendoo, di tegandoo, ndax dëkk bi Sëriñ Touba def na fi lam fi def bu yàgg. Kon képp koo xam ne jaar nga fa nga war a jaar, sunu boroom dana la dimbali ca na nga ko bëggee. Ñuy dellu tamit di sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp, kilifa yëpp, di leen ñaanal sunu boroom guddal seeni fan ba kenn ku nekk li nga bëgg ci yoonu Serigne Touba wi Serigne bi defal la ko ba defalal lu kawe sa njort. Lii nag dafa nekk loo xam ni dafa am solo, muy boole ak bokk, ndax ñu gëjoon a gise danañ gise. Lii dafa am solo lool. Kon sëriñ bi nee na mu ñuy gën a dénk bu baax, ñu gën a booloo, gën a nekk benn, te xam ni jiital gi nga jiitu gi nga xam ni moom la jiitu suñu borom moom moo ko def. Waaye nag saa su nekk mi ngi leen di gestu, mi ngi topp seen ginnaaw, mi ngi leen di wër ndomba côté bu nekk, te it xam na fi ngeen ko teg bu wér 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 wér. Kon loolee sëriñ bi xam na ko te mi ngi leen koy seeral bu baax. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di leen xamal ni baye boo nee na ngeen dalal seen xel bu baax, te xam ni jamono jii tartar yi bari na lool, waaye nag nañu bàyyi lépp Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba moo yor lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi fi teew yëpp, noo ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm, di yëkkati rek ay kàddu yoo xam ne kàddu seer rek lay doon, kàddu cant lay doon ci bis bu màgg bii tey ñu di ko defal kilifa gu màgg gi di Sëñ Mbàkke Soxna. Cant gi nag day mel ne day jëm ci Sëñ Xaadim, bu jógee ci moom nag jàll ci kilifaam yi nga xam ne ñoo ko joxoon baat bi, mu jàllale ko ci ñi nga xam ne moo leen yilif. Waaye bale loolu yëpp nag, kilifa gu mag gi nga xam ne lépp mooma di Sëñ Tuubaa tey ci kaw suuf, muy Cheikh Sidi Muxtaar, nun ñëpp dañ ko amal ak cant, nun ñëpp dañ ko amal ngërëm ci dal gi ak yëg gi ak safoo gi ak faale gi ak kaaraange gi. Wax naa ko bëkki dee mu ne ko mboolem ku la fi nuyu bu ne wut alhamdulilahi rabbil alamina, jàppal ne dafa goree di. Waaye ku la fi nuyu ku nekk rek bu ko bàyyam gëneen moo man baayam. Ku la fi nuyu rek xam naa baayam a koy gën nag, waaye moo ko man moom. Ndax lu baayam doon def ci benn bis, ci benn weer, moom mën na ko def ci benn bis. Te nag loolee ak yëngoom taxut, am na baatin bu ko lal. Loolu nag moo feeñ ci fépp nag. Ndi ko sant nag bu baax taxawaayam ci bis bii, te Yàlla jaarale ko ci Sëñ Xaadim mii, ndax xam nanu wàccukaay bi mu am, sëriñ bi wàcce ko ci boppam, cër bi mu ko jox ci boppam, ndax nun xam nañ ci dara. Ndax dama koy wax ne waxtu bu may ñëw ci yow, Sëñ Xaadim mi laay jiital, ndax gëm naa ne su ma ko jiitalee, su ma agsee rek li ma bëgg dana yomb. Waaye waxtu bu ma jógee di seeti sëriñ bi, moom lay àndal. Su ma dikkee fekk ko léeg-léeg ci kër gi lañ koy fekk, waxtu woo xam ne wi du waxtu siyaar, waaye buy jóg daf ñuy daal di joxe ñu toppi ko. Buñ ko fekkee ci këram gële, bu ñu agsee balaa gisee kenn gis ak nun, wax ak nun lim bëgg, liñ bëgg a wax ak moom. Moo am ci yaatal lool nag, ak yaatal gu lool goo xam ne gu saf, gu neex ci xol la.
Wóor na sëñ Xaadim bi bëkki démb yoon wi ñu fi mujjee damay waxtaan ak moom, coow li bari lool ba yàgg ma ne ko ah sëñ bi man sama coow li bari na de. Mu ne ma coow li bariwut, waxal li nga bëgg a wax lépp, coow li bariwut. Parce que waaw, nga xam ne loolu mooy ak yaatal, loolu mooy ak safoo, loolu mooy mën a jaboote sa njaboot, ñeme loola seen bopp, may leen sa bopp loo xam ne dañuy xam ne lii sag baax a tax nga maye ko, waaye seqoo ko ak ñoom. Ndax nun buñ demee di wax ak moom mu di jox cër yooyu, léeg-léeg ma ne ko ah am na lu sëñ Baara wax de, waaye dama xam du fi xaj. Mu ne ma xaj na fi, wax ko, waxal lépp, ay lépp lépp. Nga xam ne da ngay bég ci waxtaan, nga xam ne sama rakk ji maanaam ngeen dañu ah ma ne lii defoon naa ne kenn mënu ko am ci sëriñ bi. Ma ne ko da ngeen ko gis nii te xamu leen ko, waaye li nga xam ne moom la yëm ëmb ci yërmande, ëmb ko ci cofeel ci doomu aadama ak yaatal, ku jaxasoo wut ak moom mun loo koo xam. Kon sant nan ko bu baax, feeñal na ko fii nag. Sëñ Alaaji wax na ko léegi te noonu mu ko waxee noonu la amee. Kon sant nan ko bu baax, jaarale ko sëñ Xaadim mii nag. Moom sëñ Xaadim mi nga xam ne moo ko fi teewal di njabootam, ñaari cant lañ ko ameel. Cant gu njëkk gi mooy gog boppam gi, ndax it taxawaayam ci ñi ko séq ak moom xam nañ ne mat na sëkk. Moom mii di ñoom sa ñaari Xaadim mii nag, xam naa lu mu ko jox ci boppam loo xam ne bokkut ak sax li ñuy daje ci sëriñ bi, te loolu xam nañ ko bu baax nun. Ndax moom mii di sëñ Xaadim mii ba 68 la ñu àndoon ba léegi, kon xaa defee naa xamante nanu, duñu tàggoo ci wenn waxtu foo gis-gis ma. Kon lu ko waay defal mbaa lu ko waay jàppee, cër bu ko waay jox, xam naa cër boobu. Loolu nag leer na ma naññi. Kon sëriñ bi, kon sant nañ la ci baax, moom it sant na la ci, te waxtu nekk nag mu di ko wax. Te kàddu yi nga wax fii ci baas bi ak ni nga ko waxee dugg na ci xol yëpp. Am na ku ma déey léegi ne ma kii di waxam ji matale na lépp. Ma ne ko waaw, nit ku ne bu waxee rek nga xam nu mu toll, ku ne rek boo waxee ñu xam ni nga toll. Loolu nag sëriñ bi lu am solo la, yàlla na yàlla jàppale la ba ngeen am ngërëmul sëriñ bi. Sant nan ko nag bu baax, sant nan nag sëñ Alaaji mii ak ñi mu ko bokkal ñëpp it nag, ndax cër bii ñu jox sëñ Xaadim mi, ñu ko mag doo nga fi ne, ñu ko raw doo nga fi ne, ñu ko gën a jàmbaar doo nga fi ne. Kon bu ñu wàññi ko ñoom ñëpp fab seen kàddu jox ko ngir kóolute, bu ca juumeen ñu suturaal ko, rafetalal ko ko, nun ñi nga xam duñ tàggoog moom, nun dañ koy sant, dañ leen di sant bu baax sëriñ bi ci loolu. Moom mii di ko santaat moom sëñ Xaadim mi, ndax ba nu dalee ànd ak léegi nga gis ko muy toppatoo mbiram nit ngay def, waaye musumaa gis kuy toppatoo mbiram. Moom fii ne mooy toppatoo mbiram jàmbur, mais doo daje kenn mooy la may lijjanti sëñ Xaadim. Te mbir mu waay lu dugg mu ne bu ca doonee dara dana jël engagement bi bàgg ci foo xam ne fii da nga naan fii du bàggukaay. Nga xam ne ku xamut ku ne léeg-léeg dana engagé mbir ba nga defee ne sax mbir mi dafa am beneen intérêt bu ko ci nekkal, fekk déedéet, buy engagé mbir bu ca doonee dara moom da cay dem ba jeex takk rek. Te loolu man dama koy seede te yàlla tax, ndax yàgg nan. Kon dañ koy sant bu baax. Kóolute gi nga xam ne sa bokk yi am nañ ko ci yow ba jox la cër bii, yàlla na ci yàlla defal ndam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax loo ci yëkkati diisoo nga ci ak man, te lu rafet rek nga ci xalaat, lu rafet rek nga ci wax, yàlla yàlla jàppale la. Ki ngeen koy defal nag Sëñ Mbàkke Soxna, defe naa ne cër bu ñu joxe te ak bokk di ko joxe, cër boobu moom dana ko am. Ndax mënumaa nekk fii ci jataay bu xat bi di faram-fàccee ni mu demee ci askanu yoonu murid wi ak ni mu demee ci askanu Mbàkke wi, waaye koo xam-xam ne bu fekkee cër bu ñuy joxe la ngir bokk, li wér te wóor mooy kenn du ko jàppale ci wàllam yëpp nag. Waaye bu fekkee ne cër bu ñuy joxe la ngir lislaam, li wér te wóor kenn du ko jàppale, ndax xam nañu ni mu taxawoon Mbàkke, xam nañ cër bi mu amee woon, xam nañ ni mu taxawoon diine ji. Waaye su fekkee ne nag cër bu ñuy joxe la ngir Sëriñ Tuubaa mi ak taalibe bi, defe naa boobu moom kenn du taxaw ci kanamam. Ndax de ñu ne kenn ku ne am nga loo am ci Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne am na cër bu la Sëriñ Tuubaa defal, te àggoo nag fii Sëriñ Tuubaa àgg ak moom. Ndax nag da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa dëkkoo nit ci këram balam ci doon liggéeyal yàlla noppi, muy xool ku ko mën a motali ci njabootam mu yëkkati ko jox ko. Loolu nag meneen mbir la moom, loolu meneen mbir la. Waaw, loolu meneen mbir la de. Ba tax tey buñ tuddee soxna Fatou tudd leen ñoom ñi ñëpp, te soxna Fatou Sëñ Tuubaa ko jur. Kon nag koo xam ne kii sëñ bi bu Sëñ Tuubaa jàllee mën ngaa topp gannaawam, kooku am nga cër.
Ne Sëñ Tuubaa moom du ku ñuy maasale kenn, waaye koo xam ne kii dañ tudd Sëñ Tuubaa dina tudd, walaay kooku jàmbaar mënu ko weesu. Ma ne foofu rek doyoon na de ñu xam dara jaam ni mu toll ci Yàlla, dara jaam ni mu toll ci, waaye dara jaam ni mu toll ci Sëñ Tuubaa. Digga Maam Mor Jaara waxaale weesu ko, diggante mboolem bokki Mbàkke yi nga xam ñoo fi nekkoon nag, kenn ku ci nekk jaar nga ak moom foo xam ne fii tey mas na koo nettali fii. Te nun xam ngeen ne taarix moom buñ ko mokkalut am na luñ ci xam moom, ndax ak yàgg nañoo mag ñi te wax nañu lépp. Kon li wér te wóor mooy bu fekkee ne bis lañ koy taxawal ngir di ko teral nit, mboolem xeet yi tax ñuy taxawal bis di ko màggal nit, xeet bu ci nekk maanaam qualité la ca boor boobee. Te defe naa ne baasam bi wane na ko tey jii. Defe naa ne su fekkoon ne ku fi nekk te xam askanu Mbàkke tey ci baas bii, dana la wóor ne maanaam kër Maaram Mbàkke kenn desut, te kenn ku ci nekk dafa am càllale gu la booleeg moom ba tax nga ñëw ci. Loolu nag ab dina moom dinaa moo la boo xam ne bii maanaam ñu fiil yëpp dañ cee soqi ko rek tasaaroo ca kër yëpp. Kon bisam bu dikkee nii rek la war a mën a demee. Waaye it sëriñ bi junj na ko, sëriñ bu Ilimaan daf maa mas a wax ne fekk damaa am ñu ma ko dendale ne ko wax man diw ak diw ak diw daal jaaxal nañ ma, damaa xam daal ku ci nekk daal bu ma toppee sa taarix daal xaw ma ku ci gën daal. Mu ne tekk ba yàgg mu ne ma diw de moo ci gën. Ma ne ko ah waaw, lu tax nga wax loolu? Mu ne ma ay nit buñ fi nekkee di jaamu Yàlla mënoo leen a xàmmee ku ci gën, nee na buñ fi jógee ku gën njaboot yaa ci gën. Te loolu nag feeñ na ci kër gi, ndax ay tànneef a ngi fi, ay kilifaa ngi fi yoo xam ni sëñ bi ku bëgg lu baax da nga leen seeti. Ndax nag ñi fi nekkoon di ay mag jur ñii nun de bari na ci ñoo xam ne xam nañu leen, ndax li tax ñu xam leen mooy nun naka jekk danoo bari woon solo di dugganteeg mag ñi, ndax man 63 laa ñëw fii ba léegi génnuma fi. 63 ba léegi nag ku fi nekk xam naa la, waaye ñoom ñii fi nekk ni seen waajur yi kenn ku ci nekk am nga loo présenté lu wóor loo xam ne xam nga ne lii la tax mu mën a am mooy fam soqi ko la. Kër yii di kër Sëñ Tuubaa itam kër goo fi dem ku ne da nga fa fekk kenn ci njaboot gi koo xam ne kii lam fay def bu fa nekkutoon rëq-rëq dana fa am. Kon nag loolu sëñ bi ñu di la ko seedeel ne ñii daal njaboot lañ goo xam ne gii ay bokk lañu, ay jullit lañu, ay taalibe lañu, waaye nit ñu baax lañ nag. Loolu nag moom lañ donn nag ci seen kër maam googu, ndax kër googu kat la tàmbale ci Abdou Xaayir ba ci ñoom am na fu leen Maaram Mbàkke tegoon. La tàmbalee woon ca Maam Balla Aysa Kan ba ci ñoom ñii. Dëgg la Maaram bari woon nay doom de, waaye ñoom nag am na nu mu leen bàyyee woon xel, ndax Maaram dafa waajaloon boppam. Sëñ Tuubaa daf daan wax ne man maay ñaanu Maaram gu nangu nga mën a, loolu Sëñ Tuubaa daan wax. Maaram 60 at la jàng te samput kër, 60 at la jàng te samput kër. Bañ ko laajee sëriñ bi ko doon jàngal, Masamba Caam mi ko doon jàngal, saa bu ko bëggee wàccee rek Maaram bañ. Ba mujj mu waay laaj ko ne ko Maaram yow li ma doon jàngale jàngal naa la ko, li ma xamoon defal naa la ko. Mu ne ko dama lay tarbiyewu, ndax askan wi ma nekk askan wi dañoo bariwut te dañoo bariwut barke, ma bëgg nag ñu bari te bari barke. Mu ne ko baax na, lu ñuy defal doomu aadama Maaram defal na ko Samba Thiam. Àgg na ci Samba Thiam lalam ab lalam jën wi damm, mu dikk di tëdd rek làmb fekk jën wi damm, kii bi tóor bi tege suuf, muy jàmbat naa man de waaye xanaa bu ma xëyee wax Maaram mu daggali maaw jën wu ma defarale fii. Maaram dégg ko, maanaam bi mu génnee rek ba tëdd jot, Maaram daa di ñëw yëkkati tóor bi teg ko ci gannaawam, daa di ci tëdd nii, ñu fa la fablal bi teg ci kawam. Samba Thiam ñëw làmb mu dëgër, mu ne ah moom Maaram kañ la defar jën wi, daal di ciy tëdd, nga xam ci la tëdd ba fajar, mu dem julli ji, Maaram da wuti jën ñëw samp ko fa. Xam nga loolu waajtaay wu yàgg la. Kere ba mu ko gërëmee muy dem ci fajar gi lañ dégg dënnu gi, dënnu goo xam ne gi dañ koo dégg réew mépp dégg dënnu gi, dënnu noor. Biñ julee ba noppi ba asamaan seet, mag ñëw laaj Samba Thiam ne ko ah nun di dënnu noor gi daf noo jaaxal ak xumbaay gi. Mooy leen sama taalibe bi fi nekkoon di wax Maaram Mbàkke de moo fi tàggoo, fu barke nekk ci àdduna nag yóbbaale na ko ba addunay tukki, ku ba soxlaat barke da nga ko fekk. Ne ko noonu ngeen dégg dënnu gi, noonu la roccee fu barke nekk ci àdduna bi. Ba mu ñëwee fii dund na fi 100 at, waaye ba muy dem dafa waxoon lu leer, dafa waxoon ne yéen ñi sant Mbàkke Liggéey naa ba sama borom nangul na sama liggéey. Sama borom nee na dana ma ko defal ndab loo xam ne dana ma ko taajal fii ci Mbàkke. Ñëpp daañ ci dugal seen loxo, te ku dugal sa loxo da nga regg. Li feeg yéen a ngi nangoo jaamu Yàlla, tey nangoo mokkal Alxuraan, tey nangoo toppante, tey nangoo julli ci yonente bi, maa leen gàddul yéen ñëpp barke. Bam leen koy wax booba Amadou Farimata ngi fi, Thierno ngi fi, Ibrahima Awa Niang ngi fi, Mabdou Soxna Mbaye ngi fi, Amadou Soxna Boussa ngi fi, Sayer Soxna Boussa ngi fi, ak Amadou Khari Diop a ngi fi. Taawam yooyu booba ñoom ñëpp a ngi fi. Mu wax leen loolu. Ñoom ñëpp nag kenn ku nekk bàyyi xel ne ndab loolu ci yow la. Moo tax kenn ku nekk takkoon sa ndigg nag jàpp ne waxi sa maam ji ci yow lay feeñ. Ndeke booba Yàlla coobareem mi ngi koy feeñal ci caat mi di Maam Balla, Maam Balla mi nga xam ne mooy caatu maaram. Te xam ne fi mu ne Ibrahima Awa Niang mi nga xam ne mooy ñaareelu doomi maaram, doomam taawam bi ñuy wax mat jee moom ak Maam Balla mi nga xam ne mooy caatu maaram. Xale fi ne gis nga noonu la demee. Waaye fi ne ñoom mag ñëpp nag kenn ku ci nekk da ngaa jàppoon ne lii maaram wax ci yow lay nekk, ndax sellaay gi mat na ko, waajtaay mat na ko, lépp mat na ko. Waaye fekk nag Maam Balla moom la Yàlla dogal ne cërëb maaram boobu muy wax di jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom lay feeñ. Moom sax feeñ na ci moom te yëgut ne feeñ na ci. Ndax gis nga fonk jim fonk ñi seen maam Abdou Khadir kero bi ko ceddo yi jëlee génne àdduna, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla daf ne man dëkk buñ ma defee lii dootuma fi toog. Nga xam ne ñoom seen maam moo taxoon mu gàddaay dem ngay. Fi ne problème boobu moo ko taxoon a bàyyi Mbàkke ak li ci aju lépp. Kere ba muy dem dañ ko ne ah la suñ la maam maaram waxoon xanaa da nga ko fàtte. Mu ne la maaram waxoon dégg naa ko, waaye lii du ma ko fi toogaale, lii du ma ko fi toogaale mukk. Nga xam ne moo ko yóbbu ngay. Ba mu demee ngay ca pëlee far ko rey foofu moom itam. Nga xam ne Yàlla amul soxla ci àdduna. Te booba Sëñ Tuubaa ngi war a génn ci moom. Kon nag moo tax bi Sëñ Tuubaa génnee am ngeen ci cër bu rëy boo xam ne bii buñ ko bàyyee xel xam ne waajtaay wu yàgg la baag si noonu lay continuer ba àdduna tukki. Kon ku ci bokk ku nekk na nga ko bàyyi xel. Saa boo ko bàyyee xel fa nga nekk, li wér te wóor barkeb sa maam yi, barkeb sa baay yi, barkeb sa maamaat yi yëpp daa la fekk fa nga nekk. Noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Sëñ Xaadim di la yóbbante waat ab sant ci cant ci sëriñ ba, di la xamal ne noo ngi koy bàyyi xel bu baax, njaboot gépp a ngi koy bàyyi xel. Foofu rek lañ fi nekk nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin sawi ridwaan wa tamkin wa ala alihi wa ashaabihi alxurril mayamin. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuuba, di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yëpp. Ñu agsi ci jeexantelu jataay bi, daam lu ñu fàttali lenn ci Sëriñ Mbàkke Soxna mi nga xam ne mooy doomi maam Abdul Xaadir moom maam Balla Isa mi nga xam ne moom la ñu doon defal bisub tey bi, di ko fàttali ko, di ko ñaanal mbooleem moom ak way juróom ak njabootam. Muy koo xam ne ni ñu ko waxee ci weesu rek, moom bi mu ganee àddina siiw na ci ñu wax ne maam Balla Isa lañ ko tudde. Bi nga xam ne way juróom defee ci la jóge, ñu jox ko rakki baayam ñu koy wax sëriñ Ibra Faati Jóob, ñu koy wax sëriñ Mbàkke Kajoor, moo ko yar, moo ko jàngal alxuraan, fa la samp kër. Ba mu fa bàyyi ko dëkk dem na dëkk bu ñuy wax Jañal, ki nga xam ne mooy ab taawam bu góor fa la ganee àddina, muy sëriñ Abdou Joddu Yoli. Gannaaw bu mu fa ñëwee ñëw na Mbàkke Bawol, li ëpp ci dundam fa la ko defee, ba fa la génne àddina ci 1926. Wax nañu ne mi ngi génne àddina ci jamonoy 1851 ak wala 52 ci jamono boobu. Mu nekk ku baax, ku ragal Yàlla, ku maandu, ku sàmm, koo xam ne jeexal na dundam gépp ci lislaam, yar ci ak njabootam. Bi nga xamee ne Serigne Touba mi nga xam ne moo xotti baax ci askan wi, bi ko sunu borom defee ni mu ko def, bokk na ci ñi nga xam ne nangu nañ dogalu sunu borom boobu. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba jëm Mauritanie, ba ñëw gànnaar, ba ñëw Jolof, ànd na ak lenn ci ak njabootam. Sëriñ Ibra Dia bokkoon na ci moom ak lenn ci ñu àndaloon ci ay magi taalibe yi ak njabootam, dem fekk Sëriñ Touba Jolof, jébbal ko boppam, jébbal ko ak njabootam gépp. Muy koo xam ne ku jaboot la, waaye dafa jaboote lislaam. Boo seetee ak njabootam gépp, sëriñ bi la leen joxoon, muy ñu góor ñu jigéen ñi.
Ñu bëggoon a faram fàcce lenn ci ak njabootam ba képp koo xam ne bokk nga ci, soo ko déggee da nga xam nii nga ci bokkee, da nga xam lii moo la lëkkale ak Sëriñ Mbàkke Soxna. Muy koo xam ne aw askanam mi ngi bokk ci wàllu cekkeen, muy néeg bu sàmm, ñu yàgg ci ngor, ñu yàgg jëfe seen xam-xam. Wàllu baayam mooy maam Abdou Khadir yi nga xam ne mooy taaw maam Bala Isa. Maam Bala Isa mooy caatu maam Maharam. Moom ak njabootam bokk na ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke, dañ ko jox soxna Ja Touré mi nga xam ne doomi soxna Faati Balla Soxra la, mu am ci taawloo ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke bokk na ci ay doomam yu góor, mooy ab taawam, mooy waajuru ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Duyoli ak ku ñuy wax Sëriñ Saalihu Mbàkke ak ku ñuy wax Sëriñ Mahmoudan ak ku ñuy wax Sëriñ Baara Mbàkke Doli ak ku ñuy wax Soxna Faale Mbàkke. Bu ñu ko déggee du ñu mën a tudd ñëpp, waaye ñii ak ñi leen ci ak njabootu Sëriñ Abdou Dia Duyoli la. Moom nga xam ne mooy ab taawam bu góor, sëriñ bee ko yar, moo ko tarbiya. Am na ci lenn ci ku ñuy wax njabootam Sëriñ Modou Absa, leen ci ak njabootam la ci moom la bokk. Amoon na ku ñuy wax doomam jigéen ñu sëñ Soxna Ami Mbàkke, ñu ko Soxna Ami Maxtaar, mooy waajuru Sëriñ Afe Bousso mi nga xam ne ilimaan la ci jumaay Tuuba. Amoon na lenn ci doom yi bu góor ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Mbàkke, ñu ko wax Sëriñ Modou Yónni, moom am na ak njabootam ñi ngi fi, Sëriñ Tuuba Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke Yónni ak ku ñuy wax Soxna Xadi Mbàkke ak ku ñuy wax Soxna Njóoba Mbàkke, leen li ci ak njabootam. Soxna Xadi Mbàkke, Soxna Xadi Mbàkke moom it lenn la ci ak njabootu Sëriñ Modou Yónni. Maa ngi jéglu ci ñoom taloon. Amoon na tam ku ñuy wax Sëriñ Ibra Absa Mbàkke, moom it doomi Sëriñ Mbàkke soxna la, moo nekk way juru Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, ñu ko gin ko mi ci Sëriñ Fàllu Mbàkke war a soogi, ak ku ñuy wax Soxna Asu Mbàkke, leneen ci ak njabootam. Am na ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Sëriñ Ibra Dia Mbàkke, moom tam am na njabootam gu fi nekk, Sëriñ Cheikh Mbàkke, yàlla na ko sunu borom dolli ay leer, ak Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ak Sëriñ Alhaji Modou Mamoun Mbàkke. Am na ci ak njabootam ku ñuy wax Sëriñ Sam Mbàkke, moom it sëriñ ak njabootam ñu ngi fi, Sëriñ Xaadim Mbàkke Sam ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke. Am na ci njabootu Sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax Sëriñ Omar Mbàkke. Am na ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke, moom ci keneen la ci mboolam, yàlla na ko sunu borom dolli ay leer, ak Sëriñ Fàllu Mbàkke ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh Mbàkke ak Sëriñ Jili ak Sëriñ Xaasim ak Sëriñ Modou, leen ci ak njabootam ñu ngi fi. Sëriñ Abdou Sakoro Mbàkke moom it doomi Sëriñ Mbàkke soxna la, ak njabootam ñu ngi fi. Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke mi ngi fi, ak Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Maam Cheikh ak Sëriñ Mbàkke Madina ak Soxna Xadi ak leen ci ay doomam jigéen ñoom ñëpp ñoom ñëpp fi, dañu ciy jukki ñenn ñi rek. Sëriñ Ndam Mbàkke moom it mi ngi fi. Amoon doom ji ñuy wax Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak Sëriñ Baara ak Sëriñ Abdul Ahad ak Sëriñ Jiili, ñooñu ak njabootam lañ, ñoom ñëpp ñoom ñi ngi fi ak ñi ñu bokk ñoom ñëpp. Amoon na ku ñuy wax Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, moom boobu fi njaboot, ak ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadul Amin Mbàkke, moo ko soxna Sëriñ Abdou Dia ñoo bokkoon waajur, ñu ko Sëriñ Mouhamadul Amin Gaye lañ ko tudde ci li ñu la dañuy wax. Ak njabootam gu jigéen tamit moom it ni ñu ko waxee, Soxna Faati Anta Mbàkke mooy ab taawam, dañ ko jox Sëriñ Modou Xari Mbàkke Pof di mu am ca Soxna Faati Anta Mbàkke. Soxna Faati Anta Mbàkke moomu ak Soxna Mbenn Mbàkke, soxna Faati Anta Mbàkke doomi Sëriñ Modou Xari, doomi Sëriñ Mbàkke soxna la, moo jur Sëriñ Miftaax Mbàkke ak Sëriñ Ibrahima Mbàkke njurul. Ginnaaw bi jox ko ku ñuy wax Sëriñ Amar Samb, moom ci Sëriñ Abdou Majid Samb. Am na ku ñuy wax Soxna Mbenn Mbàkke. Soxna Mbenn Mbàkke dañ ko jox ku ñuy wax Sëriñ Modou Sëriñ Mor Assu Jaxate, moo am ca Soxna Mbàkke Touré, mooy wayjuru Sëriñ Mamoun Mbay Longoor ak Sëriñ Xaadim ak Soxna Xari ak Soxna Anta Touré, ñu jox ko Alxaaji Sëriñ Ja, moo am ca Soxna Ami Ja. Soxna Anta Touré ba tey mooy wayjuru Soxna Mbenn Ñang ak Soxna May Ñang ak Soxna Xari Ñang, ñooñu Soxna Anta Touré moo leen jur moom Soxna Mbenn Mbàkke. Am na ku ñuy wax Soxna Afi Touré. Soxna Mbenn Mbàkke itam am na ku ñuy wax Soxna Afi Touré, moo jur Sëriñ As Ja njàpp ndelaw ak Sëriñ Abdou Dia. Am na ci doomi Sëriñ Mbàkke soxna yi itam yu jigéen yi ba tey ku ñuy wax Maam Soxna Mbàkke. Maam Soxna Mbàkke tamit dañ ko jox Sëriñ Ibra Fari, moo jur Sëriñ Modou Ibra Mbàkke ak Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke ak Sëriñ Maam Madou Mbàkke ak Soxna Daba Mbàkke ak ku ñu wax Soxna Jotu Mbàkke. Am na ci njabootu Sëriñ Mbàkke soxna ku ñu wax Soxna Faati Yónni, moom lañ jox Sëriñ Mbàkke Kanni Buso, moom ca bàyyi Sëriñ Buso ak Soxna Maam Buso Buso ak Sëriñ Hamdi Buso. Am na ci njabootu Sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax Soxna Xarija Mbàkke. Soxna Xarija Mbàkke moom la jox Sëriñ Ibrahima Buso, moom ca Sëriñ Moodu Faati Xaddi, Sëriñ Moodu Buso. Sëriñ Moodu Buso moom am na ko doom jox ku ñuy wax Soxna Faati Xaddi ak ku ñuy wax Sëriñ Abdou Xarija Buso.
Sëriñ Abdou Kharija Bousso ak njabootam ñoom it ñi ngi fi. Am na ku ñuy wax sëriñ Yaxya Bousso ak ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Kharija Bousso ak ku ñuy wax sëriñ Modou Bousso ak ku ñuy wax soxna Faati Bousso ak ku ñuy wax soxna Awa Bousso. Ñuy njabootu soxna Kharija Bousso lañ, ñoom ñëpp seen njaboot ñi ngi fi. Am na tam ku ñuy wax soxna Ummi Mbàkke, moom la ñu jox sëriñ Mandumbe, mu am ca sëriñ Abdou Ummi Mbàkke. Ginnaaw bi ñu jox ko sëriñ Mbàkke soxna Aan, mu am ca sëriñ Basiiru ak soxna Njóoba Mbàkke ak sëriñ Mahmoudan. Am na ci doomi sëriñ Mbàkke soxna yu jigéen ñi ba tey ku ñu wax soxna Bousso Dia. Soxna Bousso Dia Mbàkke moom lañ jox sëriñ Mor soxna moom Mamour Diarra, mu am ca sëriñ Basiiru Mor ak sëriñ Mamour Pakala ak sëriñ Baara Mbàkke. Ginnaaw bi jox ko sëriñ Baara Xuróoja, mu am ca sëriñ Modou Mbàkke. Am na ci njabootu sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax soxna Astu Mbàkke, moom la ñu wax sëriñ Masamba Kanni Bousso, mu am ca soxna mooy Bousso. Soxna mooy Bousso moom mooy wayjuru, moom la ñu wax sëriñ Sam Mbàkke, mu am ca sëriñ Mbàkke ak sëriñ Xaadim. Am na ci njabootu sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax soxna Faati Absa Mbàkke. Soxna Faati Absa Mbàkke mooy wayjuru ku ñu wax sëriñ Murtada Njaay ak ku ñu wax Mam Boussa Njaay ak ku ñu wax soxna Xadi Njaay ak ku ñu wax soxna Géwal Njaay. Ñooñu njabootu soxna Faati Absa moom sëriñ Mbàkke soxna lañ. Am na njabootu sëriñ Mbàkke soxna kuñ ciy wax soxna Xadijatu Mbàkke, moom lañ jox sëriñ Xaasim moom sëriñ Afe, mu am ca sëriñ Cheikh Xaas ak soxna Ami Xaas ak soxna Faati Xaas. Soxna Ami Xaas mooy wajuru sëriñ Moor sëriñ Mamour Touba Toul ak ku ñu wax soxna Maam Marème Mbàkke, soxna Maam Marème Mbàkke ak ñi ñu bokkal. Soxna Faati Xaas mooy wajuru sëriñ Tairu Mbàkke moom sëriñ Falilu ak ku ñu wax sëriñ Cheikhouna Gaye. Am na ku njabootu sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax soxna Ami Mbàkke, moom lañ jox sëriñ Mam Balla Mbàkke moom Mesere moom sëriñ Mor Jaara, moom ci ku ñu wax sëriñ Basiru Mbàkke ak ñi ñu bokkal. Am na ci njabootu sëriñ Mbàkke soxna ku ñuy wax soxna Daba Mbàkke, moom la ñu dénkoon ku ñuy wax sëriñ Modou Mbàkke Gelongal moom ca sëriñ Amdi Mbàkke ak sëriñ Cheikh. Ginnaaw mu jox ko sëriñ Bousso Ilemaan moom ca sëriñ Abdul Ahad Bousso. Njabootu sëriñ Mbàkke soxna kon da ngay boo ko déggee da ngay xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne fa ci nekk muy jigéen, sëriñ Tuubaa moo joxe ndigal fa nga nekk.
Di ziare suñu sang yi fi toog yëpp ak kilifa yu baax yi fi toog. Di jiital nag ci nuyoo bi borom Tuubaa Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan sëñ Xaadim mii ko fi ñëwal mu jotali ko suñu cant ak suñuy nuyooy kilifa, li ko dale ci man mi sous-préfet ba ci préfet ba ci gouverneur région bi ak ministre de l'intérieur ak président de la république. Di ziare ñëpp nag, di wax ni ñun dañ fi ñëw, d'accord représentant état lañ, wante dañ fi ñëw ngir yàlla ak kóllëre ak Serigne Touba. Te li ko def mooy sëñ Xaadim mii suñu kóllëre bu ñu fi ñëwee ba léegi ñi ngi ànd ak moom ci liggéey ci kër sëriñ bi ak ci dëkk bi ak ci mbir yu bëri ñu jaxasoo ak ku mel ni sëñ Alaaji mi doon wax léegi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax jëruma lim fii parce que lépp benn famille bi la. Ñu rafetlu ànd boobu ñu ànd ak ñoom, di xamel ni ñun famille bii moom ay sëriñ lañ fi am, ay kilifa lañ fi am, ay sang lañ fi am. Ñun nag taalibe lañ te moom lañ ñaan yàlla doon ba faaw. Di ñaan yàlla tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Di nuyu sëñ Alaaji mi nga xam ne nii mën naa ne depuis 1989 ba may nekk Barkédji lañ amoon kóllëre, te loolu ñu koy sàmm ba tey. Di ko ñaanal yàlla na fi yàgg moom it te wér. Di seere rek ni ñii ñu seqal ci famille bi day, lu ko dale sëñ Xaadim ak ñi ma lim ak ñi ma tudd léegi, lu baax lañ xam ci ñoom, dëggu lañ xam ci ñoom ak def lu baax. Dëggu nag bu ko nit defee ci jamono ji ñu toll, lu bëri xëy na du leen neex, ndaxte nit ñi egg nañ foo xam ne léegi loo leen teg lu leen neex rek mu indi jafe-jafe. Wante sëñ Xaadim mii day seedeel nañ ñun ni suñu biir liggéey bii ci Touba mi ngi jàppale bu baax a baax ci lu rafet nag, parce que nañ wax dëgg, nañ wax ni lii mooy dëgg, lii moo am, lii moo am. Sëñ Alaaji noonu ba ci ñi fi toog ñépp nag, ba ci sëñ Abdoulaye Bousso ak keneen ak keneen, ñi ngi ànd liggéey ci màggal gi ak domaine yu bëree bëri. Ñu leen di wax rek ni ñun daal ndigalu sëriñ bi moom la ñuy wéyee, moo ñu fi bàyyi, te xalaatuñ ko mooy xalaatuñ ko dellu gannaaw. Di rafetlu nag li famille bi dajee, parce que famille bu dajee muy lépp, di àndandoo nekk benn, di ay kilifa ñuy di jàngale njàngalem sëriñ Tuubaa. Dinaa koy wax toujours, lu am solo la. Àddina dox na léegi dox boo xamee ne nii nit ñi lu ne ñu ngi koy formé.
Te ku ñàkk fayda mbaa nga ñàkk xam mbaa nga ñàkk a way ci li nga nekk, dinañ indil dugalal loo xam ne bëgguloo ko woon. Ñun nag loolu boo gis ñu ci insisté mooy sëriñ bi ci boppam mu baax bi daf ñu koy rappeler toujours ni ñu nañu fexe ba dëkk bi li sëriñ bi bëgg muy worma, li njàngalem sëriñ Touba ak li sëriñ Touba bëgg dëkk bi doxee ko nani doxe. Lu ngeen ci man ci dimbali nit ñi neen ko def, wante di leen doxal dëgg, di doxal di def jëf dëgg. Loolu daal mooy dénkaaneem te ñun ci loolu lañ bëgg a nekk. Di gërëm ñëpp, leen sant, leen balu àq, di ñaan Yàlla yal nañ fi daje ay déwéni déwén. Te sëriñ bi nga xam ne mooy suñu yaakaar teeg ëllëg muy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké de borom Tuubaa, yàlla ko fa Yàlla yàggal te wéral ko. Ngeen baal ñàq wa salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di tàmbalee nuyoo bi ak cant gi ci Cheikh Sidi Mokhtar mi fi nekkal Serigne Touba te mat ko sëkk te bàyyi xel lool njaboot gi ci wàll yépp. Ci subaak léegi Sëñ Xaadim mi mooy ñetteelu ndawam, loolu yëg féetewu ko kaw. Te sëñ Cheikh Baara xëy si na fi, yebal na fi sëñ Modou Aïssa mu andi fi loo xam ne defar na bis bi, te ay ñaanam ak i ndigal moo jiitu woon. Mu yebalaat sëñ Xaadim ne ko demal yëkkatil ma sama kàddu ci kanam mbooloo mi. Loolu yëg féetewu kaw, ndax Cheikh Amadou Bassir mi nga xam ne mooy ndawam ci lépp xëy si na fi doyoon na. Joriñam ju mag ji di sëriñ Muntaxa mu Cheikh Amadou Bassir yónnee na fi ndaw, jëf fi jëf joo xam ne doyoon na sëkk ci ñu defal ko sëriñ bi. Kon ñi ngi sant sëriñ bi bu baax ci yëg gi ak yittewoo gim yittewoo njaboot gi ak taxaw gi. Sëriñ Xaadim boo demee neel sëriñ bi ci kàddu sama kilifa yi nga xam ne ñoo fab seen baat jox ma yore leen ko, ni ko sëriñ Fall waxe léegi, ñi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñ borom lépp lu mu naal ci liggéeyal sëñ Tuubaa suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Na xam ne kër gii ndigal sëriñ Tuubaa rek la ñuy déglu, te mooy sëriñ Tuubaa, te mat na ko sëkk ci noonu. Kon na xam ne fii de lépp lu mu digal dañ ko def, ñaan nañ Yàlla lu muy ter du ko fi dégg. Ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi sant joriñam yi itam muy Cheikh Amadou Mountakha, mu di sant Cheikh Amadou Bassir, ñëwal na ko fi, jëf na fi loo xam ne jëmmam a tax mu jëf ko ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi njaboot gi yaakaar. Na nga ko leeral ne ko jëriñam yooyu nga xam ne maanaam ñoo di tànkam di ay loom muy Cheikh Sëriñ Mountakha ak Cheikh Amadou Bassir, li mu war, li leen war, li war, liñ def, li war def bis lépp def nañ ko, liñ fi def sax kawe na njort. Su ca dollee nag maanaam yónneel boppam ay ndaw yu bokkut, loolu daal waru moon a wax ngir li ma waroon wax lépp ñi ma seqal liggéey bi te ñu yombal ko wax nañ ko, waaye nag dafa am loo xam ne mëni su ko ñàkk a wax. Loolu moo tax ma yëkkati kàddu di tàmbalee cant gi ci moom, di ko delloo ci moom, di ko yónnee ci moom. Nu dal amuñu payam, waaye Yàlla mi mu soob mu jiital ko muy Serigne Touba moo amuk payam. Yàlla na ko defal lu koy njortam ci barkeb Serigne Touba. Maa ngi dellu nag di sant bu baax sama bokki bopp yi nga xam ne ñoo yëkkati seen kàddu dénk ma ko tama ndawee ci lool, te li ci baax lépp ñu yor ñu di ko def, lu ci mat def ñoo ko def, lu ngeen fi gis mu rafet rek ñoom ñoo ko defal seen bopp. Dañ maa bàyyee nag sag bi, Yàlla neen Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax sëñ Modou Mbacké Fall, ñi ngi lay sant bu baax ci teewaay bii nga teew. Dëgg la li nga wax ci dëkkandoo gi, kóllëre gi, bokk gi liggéey, waaye nag na nga bàyyi xel ne jëm mi njiitu réew mi lañ la jàppe fii jataay bi, ndax yaa ko fi toogal. Kon ñi ngi lay sant bu baax di la yóbbante canti njaboot gi ci mboolem ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi, ñuy say kilifa. Nun de yow mi nga fi, yow mi dëkkal, li ngay jëflanteeg nun rafet na, mat na, waaye xebatuñ ci dara. Kon nag ñu ngi seereel bokk yépp ne yow mii fi nekk daal, njaboot gi moom ñi ngi lay sant bu wér, na nga ko jàll say kilifa. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngi sant bu baax it meeru Touba muy Abdou Lahad Ka, Mi sëriñ bi yëkkati dëkk bi teg ko ci loxoom, moom it li ko war ci njaboot gi waxtu wu ñu amee soxla lam ko ci war lépp dana ko def ci jëf ak wax. Moom it yónni na fi ay ndawam yu bari, ñëw nañ fi ci bëccëg. Cheikhouna Seck ñëwal na ko fi ak maam Cheikh Ka ak Moustapha Saw nijaayam, xamle gàllankoor yam nekk yooye buutoon bis bii tey noonu moom a koy bokk. Moom it ñi ngi leen di seeral ak cantam, mooy bokk yaa ngi koy sant. Ñi ngi sant bu baax it bokki taalibe yi nga xam ne lu fi taxaw ñooma. Ñi ngi leen di sant bu baax, yéen taalibe yi ñi ngi leen di sant bu baax. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene, gis nañ seen jëf, yal leen Yàlla fay. Ñi ngi sant bu baax it dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ñuy suñuy bokk, ñuy defee liggéey fii ci ñoom, yombal nañ lépp, ngeen sant bu baax. Ñi ngi sant mboolem taskati xibaar yi, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tax li ñuy woote mën a siiw ba ñëpp jot ci. Ñu rafet seen taxawaay, di yëkkat seenu cant nag di ko jaarale ci Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo topp ci man ci liggéey bi, te ci baree bari moom moo ko doon dox. Serigne Cheikhouna lépp lu aj ci presse bi, ñu ngi yëkkat seenu cant di ko teg sa loxo, na nga ko tasaare ci ñu war dem ñëpp. Jërëjëf, sant nañ leen baax. Ñi ngi santit soxna yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal Serigne Mbacke Soxna, ñii suñuy jigéen, ñii di suñuy wayjur, ñii di suñuy soxna, ñii di suñuy rakk, ñii di suñuy doom. Seen taxawaay rafet na ci liggéey bi, yal na leen Yàlla fay. Kenn ku ci nekk la la ci war def nga dara des ci. Ñu ngi leen sant bu baax, jërë ngeen jëf. Ci gàttal daal, jotaay bi dafa yàgg, tooy na, ñi fi toog ñëpp yéene ak pësteef moo leen fi bàyyi, waaye kenn wu fi woon maa nekk. Kon Yàlla mi am pay, Yàlla na leen fay lu bëggay seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Maa ngi sant bu baax sama doom yi ak sama rakk yi nga xam ne ñoom laa séqal liggéey bi bi ko suñ kilifa yi tey suñ loxo. Mboolem lu ñu ci war def doxe nañ ko na mu war a doxe, am na ci loo xam ne sax nañ ko xalaate, man su ma doon def du ma ci mën a àgg. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla fay. Mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom laa séqal liggéey, maa ngi sant ñëpp. Ñi ngi sant bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ay barab ñëw dugal seen loxo ci liggéey bi, yor ko seen loxo ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Kon ñi ngi leen di sant bu baax ak fu ñu mën a bàyyi ko. Mënoon nañ leen a lim par benn, waaye jotaay bee ko laajut, waaye mboolem ñi nga xam ne bis bee tax ñu bàyyi ko ci ay dëkk ñëw ngir jàpp ci liggéey bi, ñu ngi leen sant bu baax, Yàlla leen Yàlla fay ak mboolem ñi bàyyi ko ci biir dëkk bi ak ñëpp. Jërë ngeen jëf, ñi ngi sant ñëpp, ñi gërëm ñëpp. Sëriñ Xaadim, kon ñi ngi delloo si waat cant gi rek ci fiñ ko tàmbalee woon. Daal ci sëriñ bi lañ tàmbalee di dellu ci moom, di ko seereel ne itam maanaam noonu ñu ko waxee woon, njaboot gi daal fas nañ yéene lépp loo xam ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa, buñ xëyee dinañ ci xëy, tere gi it fas nañ yéene du ko fi dégg, ndax loolu la fi mag ñi bàyyi woon, suñ way ci loolu lañ nekkoon, suñ kilifa yi nu dénk ci loolu la ñuy dox. Kon ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi sant bokk yépp nag, mboolem ñi fi teew nga xam ne ñoo ñoom ñoo bokk Maam Balaay Sa, bokk ak ñoom Maam Maaram, bokk ak ñoom Sëriñ Mbuso bi, bokk ak ñoom bokk gépp ak fu ñu mën a bàyyikoo teñ seq ak ñoom ak bokk ci wàll yépp. Mboolem mbokk nga fi teew rek ak noo mën a bokkee ak Sëriñ Mbàkke Soxna, ñi ngi biral sa cant, di la ñaanal Yàlla, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa it cant gi nga xam ne maanaam moom lañ doon sant Sëriñ Tuubaa ak di ñaanal suñ maam Sëriñ Mbàkke Soxna ak suñ maam Abdou Xaadir ak mboolem ña ñu bokkal askanu maaram ak jullit yañ fa fekk ak yeneen fa fekk, Yàlla nangu lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.